Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا.
Jàng xadiis ab 12 axaadis nawawiya. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: min xusni islaami almari tarkuhu ma la yaani. Xadis bi Abu Hurayra moo ko solo. Abu Hurayra waxoon nañ ay manaqibam ci axadis yi passé. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk na ci luy rafetal islaam ak as cem mu bàyyi lépp loo xam ne nii yoonam nekkut ci. Moom itam ci ahadis yi nga xam ne nii dañoo bokk ci jawaameel kalim yi ci lañ bokk, ci la bokk, ndax xadis bu gàtt la, ay baat yu néew la, waaye njëriñ yu bari la làmbo. Ñi nga xam ne dañuy yare jàpp nañ xadis bi mu bokk ci xadis yi nga xam ne nii ci asl yi nga xam ne ci la ñuy yaree ci la bokk, min usulil adab. Ndax li muy oote yépp moom xadis bi mooy nit ki fexe ba yar bakkanam ba not ko, ba nga xam ne lépp loo xam ne yoonam nekkut ci, bakkanam du ko pousser pour mu dem ci. Fexe itam ba not ko ba mucc ci manki manki yi ak yu suufe yi. Ñeenti xadis, boroom xam-xam yi wax nañ ne képp koo xam ne xeexa nga ak sa bopp ba jikko woo ñeenti xadis yooyu, makaarimul axlaaq yëpp mi ngi ci yow. Mooy xadis bi yonent bi wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bés penc, sooy wax na nga wax yiw wala nga noppi. Beneen xadis bi mooy xadis bi ñuy jàng tey: min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci luy rafetal islaam aswaay mu bàyyi lépp loo xam ne yoonam nekkut ci. Ñetteeli xadis bi mooy xadis bu yonent bi di wax, bi ko waa ji waxee ne ko awsini, yonent bi ne ko laa taxdab, fa raddada miraaran qaala laa taxdab. Xadis boobu itam wax nañ ne képp ku ko jikkoo dana la dimbale, ndax mer nooni borom la, te safara suy tàkk si nit la, bu tàkkee fa mën a yóbbee nit ki, nit ki ci boppam sax xamut ko. Ñeenteeli xadis bi mooy: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du gëm ba ta mu bëggalee mbokkam li mu bëggal boppam. Nit ki, xam nga, su fekkee ne li nga bëggal sa bopp loolu nga bëggal nit ki, mooy ne doo ko lor, ndax amul kenn koo xam ne nii bëggal na boppam safaan. Yiw rek la ku nekk bëggal sa bopp. Ñu ne ñeenti xadis yi nag, képp koo xam ne nii jaayante nga ak sa bakkan, notanteeg moom ba fexee jikkoo jikko yii, koo jëriñu doo ko lor, lu sa yoon nekkul doo ci dugg, te ba mer mu bëri, booy wax wax yi wala nga noppi, jikko yi képp ku nekk ci yow, makaarimul axlaaq yëpp mi ngi ci yow. Te doomu aadama bu amee xel, war na ko mu bàyyi lépp loo xam ne nii njëriñu àddinaam nekkut ci, njëriñu àllaaxiraam nekkut ci. Maanaam wax joo xam ne nii amut yokkute bu mu lay indil ci sa wàll àddina, mënu laa jëriñ dara itam ëllëg ci àllaaxira, wax ko daanaka pestaayam rek la. Xadis bi li muy firi mooy doomu aadama bu lislaamam rafetee, Yàlla du ko nattooti mukk muy xaj xaatiram ci loo xam ne nii du ci jëriñu. Waaw, te bëri na wax yoo xam ne nii njëriñ nekkut ci. Te boroom xel, boroom xam-xam yi wax nañ ne ñeent boroom xel bu ne war na koo teg ci kanamam buy wax, mu xam place bi muy waxee, parce que boo xamee fi ngay waxee, am na yoo xam ni doo ko wax. Li ngay wax itam, maanaam na nga lijjanti sa mbir li ci ëpp, su boobaa mbiri jàmmur yi du la soxal. Sa làmmiñ itam na nga ko wëttu. Yii boo ko jëlee rek teg ko ci sa kanam rek, da nga mucc ci yu bari yoo xam ne nii làmmiñ moo koy yóbbee nit. Te Am na doomu aadama bu nekk, bàyyi rotal na ko sax ci lenn ci téere mi, ne doomu aadama bu nekk war naa xaaj dundam wala bés bi, war na koo xaaj ñeenti xaaj. Xam nga wax yu bari ak jotaay yu bari, ñàkk loo def rek moo koy indi, ñàkk programme. Moom la ñuy wax faraax. Moo tax xale sax bu nekkee xale, dañuy njëkk a def mooy jëm koo dugal ci école ba nga xam ne nii école bi dana jël ci taam lu bari ba du am faraax. Nit boo amee faraax rek mooy taa boo xam ne dafoo ci dara, force nga ut loo ci def, yeey maam muy fo, yeey maam muy leneen. Bàyyi ne doomu aadama bi war na jël heure, war na jël bésam xaaj ko ñeenti xaaj, heure yoo xam ne nii mook boromam rek la. Nit ku nekk war naa def, war naa régler loolu ci bésam, ak heure yoo xam ne mook boppam kese la, maanaam toog xoolaat boppam, ay sikk-sikk boppam, yu baax ci moom, yu bon ci moom, yi mu war a defar su fekkee ne bëgg naa avancer. Ak heure boo xam ne nii bindam Yàlla la ci xalaat, nit ñi, kawnu bi, ak heure boo xam ne nii daf ci noppalu, maanaam ci lay lekk, ci lay naan, ci lay gis njabootam, maanaam heure boo xam ne pour loolu la. Ñeenti heure yi mu ne nit ku nekk war nga koo xaaj ci sa dund di ko jëfandikoo. Bu ko defee doo am faraax, maanaam doo am heure boo xam ne nii amoo loo ci def. Ndax ñu bari yi ñuy def dafa am heure yoo xam ne dañ ci am faraax rek, amul luñ def. Su boobaa nag heure boobu nga xam ne nii amul benn programme bu ci nekk, programme bañ cay teg mooy di jëw nit ñi ak di wax loo xam ne seen yoon nekkut ci. Te doomu aadama yi ñu ci ëpp ci ñoom jàpp nañ ne wax Yàlla du ko xisaab, maanaam jàpp nañ ne wax bokkut ci jëf. Ñoom liñ jàpp ne loolu la Yàlla di toppee nit ki mooy lim jëf, moo sàcc, moo njaalo, moo def lii, moo def lii, moo wax, moom jàppewuñ ko jëf. Waaw, te loolu moo lor ñu bari, ndax wax ci jëf la bokk. Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, yonent bi mos na koo wax ne ko bàyyil li ngay wax. Muaz ne ko ah yonent bi, ñun Yàlla daf ñuy jàppee li ñuy wax ci suñ làmmiñ. Yonent bi ne ko sa ndey ñàkk na la. Nit ñi lan moo leen di yóbbu safara lu dul seen ngóobee fi làmmiñ? Waaw, ñu ëpp ñu dugg safara seen làmmiñ yi leen fa yóbbu, du seen jëf. Ndax bu fekkee ne sàcc la, ñoom duñ sàcc, ñoom duñ njaalo, jëf yu bari Yàlla musal na leen ci, waaye seen làmmiñ bi lañ mënta téye. Waaw, ku leen romb ñu wax ci moom, lu seen yoon nekk ñu dugg ci, lu seen yoon nekkul ñu dugg ci. Waaw, ñooñu ëllëg boo leen gisee safara sax daf lay jaaxal, ndax àddina bi jaamu Yàlla gu nekk def nañ ko, waaye seen làmmiñ a leen lor, téewuñ ko. Waaw. Omar ibn Abdul Aziz wax na ne man adda kalaamahu min fi'lihi qalla kalaamahu. Képp koo xam ne nii konte nga sa wax ne ci say jëf la bokk, say wax dana néew. Maanaam boo demee ba xam ne li ngay wax nii ci jëf yi la bokk, maanaam ci liñ lay xisaab ci la bokk, la ngay wax dana néew. Ñu bëri nag jàpp nañ ne seen wax yi dara nekku ci, moo tax heure bu leen neex ñu fen, heure bu leen neex ñu fabriqué, lu leen neex ñu wax. Waaw, te làmmiñ Yàlla mi ko bind xam degré bi nekk ci moom, moo tax mu jël ko utal ko ay bëñ yu ko tëj, 32 bëñ pour bu mu génn. Emut ci loolu, mu utalaat ko beneen tuñ. Waaw, bàyyi mu ne làmmiñ moom mooy benn cër boo xam ne nii tëlewut jëf. Waaw, say tànk soo toogee rek mënatut a def dara. Waaw, say loxo boo ko téyee mënatut a def dara. Say bët itam boo ko réglé ci fu mu war a xool mu ñàkk faa xool, mënatu faa kii. Maanaam sa tànk yi foo demut mënu faa dem, sa loxo yi noonu, sa cër yépp lu ci nekk mën nga koo réglé heure boo xam ne dana tële jëf, booy tëdd di nelaw wala dara. Mu ne làmmiñ rek mooy cër boo xam ne nii tëlewut jëf, te mën naa àgg foo xam ne sax yow ci sa bopp àggoo fa. Waaw, ndax léegi tey nga saaga benn nit bu dëkk Dakar mu yëg ko. Waaw, maanaam làmmiñ bi yóbbu na yëf yi ba foofu te yow sax nekkoo Dakar. Amut heure bu mu tële jëf. Boo tëddee mën ngaa wax, boo toogee mën ngaa wax, boo génnee mën ngaa wax, lum heure bu nekk rek moom jëf tëwu ko. Waaw, moo tax Yàlla defal ko tata boobu, defal ko bëñ yi ñu tëj ko, defal ko tuñ mu tëj ko, ngir rek nit ki mën a mucc ci moom. Waaye ba léegi jafe na nit bu muccee ci moom. Nit mën naa mucc ci lu bari ba mu des mucc ci làmmini boppam. Waaw, Abubakar mos naa toog génnee làmminam di ko dóor, ñu ne ko looy def nii? Mu ne leen kii daf maa bëgg a yóbbu safara. Waaw, balaa ma maa yóbbu safara nag ma réglé ko. Luqmaan bin Hakim dañ ko mës a laaj ne ko yow lu tax nit ñi fonk la ak ngëneel gi nga am, lu la ko may?
Lu la yóbbu ba nit ñi fonk la, nga am ngëneel gii nga am? Mu ne leen ñetti mbir rek a ma ko may: sidqul xadiisi wa raddul amaanati wa tark ma laa yaanini. Mu ne leen ñett moo ma ko may, mooy wax dëgg. Su ma toogee jotaay di wax, lu jotaay bi xumb xumb, lu mu animé animé, du ma ci fen, dëgg rek laay wax. Xam nga am na ñoo xam ne nag bu jotaay xumbee rek ñoom ñu commencé, waaw, dugal ci yoo xam ni bokkut ci. Waaw, mu ne leen wax dëgg moo ma ko may. Delloo kóllëre, maanaam ku ma xóolu du ma la wuruj. Am na ñu bari ñoo xam ne nii danga leen di wóolu ñu wuruj la, foog ne dañ laa gën a muus. Ñu bari ñi ñuy nax, ki leen nax nekkul ne muus la leen naxee, waaye kóolute rek la, kóolute rek lañ ko naxee. Waaw, da nga gis nit óolu ko, jël lu bari mu tegal la programme, nga jël sa alal jox ko wala dara, mu foog ne daf laa nax wala daf laa gën a xeew wala dara, fekk du loolu, gënu laa xeew, gënu laa muus, da nga ko óolu rek. Waaw, mu ne man ku ma wóolu du ma la wuruj. Waaw, ñetteel bi mu ne lu sama yoon nekkul du ma ci dugg. Waaw, nit ñi nag buñ jële woon jikko yooyu, jikko woo ko, yaakaar naa ne musiba yu bari danañ ci mucc. Imaamu Shafii doon na wax ne ku bëgg di jëriñu, sa xel di yokk, na ngay toog ak ñett. Waaw, del toog ak ulama yi, mooy borom xam-xam yi, ndax seen jotaay li ci ëpp amul mbuusar. Buñ la jàngalut xam-xam duñ la lor wala duñ dugg ci lu seen yoon nekkut. Boo ko amut, mu ne ngay toog ak saalixiin yi, mooy ñu yiw ñu baax ñi. Ñooñu itam buñ la yokkut ci wàll Yàlla duñ la lor. Ñetteel bi mooy nga bàyyi wax loo xam ne sa yoon nekkut ci. Waaw, lépp loo xam ne daal sa yoon nekkut ci, bu ko jotaay neexee mukk ba nga ama ba nga commentaire ci wala nga dugg ci. Ndax Abu Hurayra solo na xadis jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne nit dana wax benn baat boo xam ne nii dana ko wàccee ci safara ca wàccuwaay bu gën a xóot woo xam ne nii diggante bi gën naa sori diggante penk ak soow. Waaw, te fekk benn baat rek ko ko yóbbee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ koo wax ne ko diw de dafay oor rek, guddi itam guddi gi yépp lay naafila, waaye daal benn problème la am, mooy ne dëkkandooram yi muccuñ ci làmminam. Yonent bi ne kooku yiw nekkut ci moom, safara la jëm. Waaw, comme dëkkandoor yi muccuñ ci làmminam rek, yiw nekkut ci moom, safara la jëm. Te nit ñi ñi ci ëpp bàkkaar mooy ñi ci dàq wax ci loo xam ne nii seen yoon nekkut ci. Waaw, fépp foo nattee sa bopp daal gis ne loolu lépp loo xam ne sa yoon nekkut ci rek yaa ngi ca di commentaire, booy boo tiit ci sa bopp. Waaw, ñi ëpp bàkkaar mooy ñi nga xam ne nii li ñuy wax seen yoon nekku si. Xasan al Basri wax na ne bokk na ci màndarga yi wane ne Yàlla dafa dëddu jaamam, mooy mu hittewaloo ko ci loo xam ne ni yoonam nekkut ci. Maanaam jël hittee jaam bi yépp jubal ko ci loo xam ne yoonam nekkut ci. Waaw, mu di ci wax guddeeg bëccëg. Ndax noppi xikma la, waaye ñu néew la ko Yàlla may, ñu néew ñoo mën a contrôler seen bopp nii ba duñ dugg ci lu seen yoon nekkut. Alquran sax mu ngi koy wax ne laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Mu ne nit ñi seen jotaay yi ci ëpp amul njëriñ, jotaay mboosoor kese la, lu dut ñoo xam ne nii danañuy digle sarax, di digle lu baax, wala ñuy jéem a defar diggante yu yàqu yi. Yooyu jotaay moom jar naa fekkee. Bàyyi indi na ci Kashful Ilbaas ne doomu aadama bi bu ko Yàlla naree mbugal dëgg wala mu nattu ko, comme phénomène bi xew nii, am na ku ñu wane muy wax ci Baay, mu ne doomu aadama bi bu ko Yàlla naree nattu dëgg, lim koy njëkk a dafloo mooy mu may ko fit mu ñemee wax ci wali yi. Waaw, nit ki bu demee ba am fit ba ñemee tudd wali yu Yàlla, wax ci moom safaan rek, kooku moom Yàlla nattu na ko natt boo xam ne nii nattu gënu koo rëy. Mu ne war na nit ku ne koo xam ne nii bëgg naa sàmm diinaam, bëgg a sàmm bakkanam, mu moytu di wax ci waliyu Yàlla yi, moytu itam di leen noonoo, moytu di leen inkaar, moytu sax am na ñoo xam ne sax loolu yëpp doo ko am, waaye da nga jéem a fexe pour gisal leen sikk wala fexe pour ut loo leen daanee. Te yëpp Tegoo ko ci lenn lu dul kañaan goo xam ne ni Yàlla moo ko jël rek sànni ko ci sa xol. Bàyyi mu ne nit koo xam ne nii loolu mooy màndargaam, fu wali yu ne mu fexe ba wàccee la, saaga la, boo ne ko sax Yàlla am na ay wali yu, mu ne naam, Yàlla am na ay wali yu, waaye ay nahum anañu. Waaw, képp koo tudd rek mu fexe ba dàq xususiyatullahi fii, fexe ba dàq li nga xam ne ni Yàlla moo ko jagleel, nangulul kenn. Mu ne kooku ñaareel foo ko fekk jazaauhu xurmaanun wa xusraanun, kooku foo ko fekk ñaareel ak fayam xañ lay doon, Yàlla dana ko xañ bépp xiw ba pare ci pertement rek lay nekk ak mbugal gu métti. Ndax lu tax? Mu ne déclaré wut guerre ñeel wali yu boobu, Yàlla ci boppam la déclaré guerre, te Yàlla mooy shadidul batshi, mooy qaxaaru. Képp ku ko déclaré guerre yow moom sa perte, loolu ñaar duñ ci werante. Shaaraani dafa wax ne ma ankara ahadun shay'an uxbira bihi ahlul kashfi illa xaramahu wala xurima wala balagal gaayata fi suluk uqubatan la. Mu ne amut kenn koo xam ne nii dana weddi dara loo xam ne ni Yàlla may na ko borom kashf wala waliyu Yàlla, lu dul ne la nga weddi noonu xususiya boobu nga weddi ci moom ne loolu du dëgg, yow moom loolu Yàlla dana la ko xañ ba pare, maanaam loolu moom mënoo koo amati yow. Waaw, ak suluk boo mën a def nag ak teggin boo mën a am, xususiya boobu moom yow Yàlla dàq na ko ci yow ba pare, parce que da nga ko weddi ci koo xam ne nii am na ci. Te weddi boobu mu ngi mel ni nga taxaw rek ne Yàlla ubbil na la malakuutam gi yëpp, gis nga ko, lii ñuy waxal waa ji du dëgg, te loolu fen gënu koo rëy, ndax Yàlla mbiram yow xamoo ko, lim la ci won lu néew la, wa ma utitu min al ilmi illa qalilan. Kon dàq ab xususiya boo xam ne Yàlla def na ko ci jaam, wala taxaw di ko jëw wala di wax ci moom loo xam ne nii leerul la, bak maanaam lim lay njëkk a xañ rek mooy ne maqaama boobu moom yow doo ci jot. Waaw, buñ ne la diw waliyu la, nga ne mukk du waliyu, jeex na, yow moom sa dund yëpp doo nekkati waliyu. Waaw, ak loo mënta def nag, jaamu Yàlla boo mënta jaamu Yàlla, jeex na, loolu moom xañ nañ la ko ba pare. Te xam nga loolu musiba gënu ko rëy, te fi mu ne nii phénomène la boo xam ne dafa bëri. Sëriñam moom Sha'rani wax na ne Yàlla su bëggee dindi gëm-gëm ci xoli jaam daf koy jël rek, maanaam Yàlla bu bëggee dindi gëm-gëm ci xoli jaam, bu demee bay sukuraat, maanaam nekk ci xar-xarle war a dee, li koy Yàlla di def mooy da koy jël rek sànni ko mu noonoo wëlu Yàlla yi. Waaw, mu ne képp koo xam ne gis nga ko ci biir dundam muy noonoo wëlu Yàlla yi rek, booy boo nga xam ne bu demee ba toll ci xar-xale, gëm Yàlla day génn ci xolam. Waaw, du gëmati dara, lam gëmoon yëpp lay weddi. Waaw, te loolu mbugal gënu koo rëy, maanaam jaamu Yàlla sa dund gi yëpp ba dara desul lu dee nga weddi la nga doon jaamu yëpp, bu ko defee nga dee di xéeféer dem safara. Waaw, moo tax nit dana tooñ waliyu, wax ci moom lu bon, def ci moom lu nekk, mbiram gën a baax, wërsëgam yi gën a ubbeeku, ma naan hay naan waliyu dafa maa mën a dara, sama affaire yaa ngi nii gën a baax. Te xamul ne Yàlla lam ko nar a nattoo moo gën a rëy loolu yëpp, mooy bàyyi ko muy jaamu Yàlla di def foog ne moo ci nekk, bu demee ba toll ci lali dee, Yàlla sotti ak weddi ci xolam, mu weddi lépp, bu ko defee mu dee di xéeféer wala yaazu billah. Te loolu weddi waliyu Yàlla daf koy indi. Ghazali wax na ci téeréem boobu Ihya Ulumuddin ne suul xaatima, maanaam mujj gu ñaaw, dafa ëppante. Am na boo xam ne nii mooy li ma wax léegi, Yàlla dafay bàyyi jaam bi bu demee ba nga xam ne nii mi ngi ci xar-xarle war a dee, Yàlla dindi imaan ci xolam, bu ko defee mu dëddu Yàlla, lim gëmoon yëpp mu weddi ko. Kooku dafay teseeg Yàlla te fekk ne xéeféer la, te xéeféer moom ñëpp xam nañ wàccu waayam safara la jëm. Ñaareel bi moo gën a oyof tuuti, mu ne Yàlla dafay bàyyi jaam bi mu nekk ci loolu di jaamu Yàlla ak nangam nangam, bu demee ba war a dee ba àllaaxira dëgmal ko, mu dëddu àllaaxira di xool mbiri àddina. Waaw, maanaam di xool kër gu ay kër gi de su ma ko mënoon a am, diw de otoom bii nangam na, maanaam xel xolam bi yëpp lay Yàlla di jël rek xaj ko ci àddina. Waaw, muy xool àddina boobu te du ko mën a am, te àllaaxira bi ko jublu si dëddu na ko.
Su ko defee xijaab taxaw ci digganteem ak Yàlla, te mahma waqaal xijaab waqaal azab. Xijaab fépp, képp koo xam ne am nga kiiraay sa digganteeg Yàlla rek, mbugal taxaw na. Alquran loolu la wax: kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun summa innahum la saalul jahim. Ñi nga xam ne ni Yàlla da leen di xiiru bés penc yépp, ñoom ñëpp safara lañ jëm. Waaw, mu ngi mel ni tey nit koo xam ne nii bëggoo koo jëriñ ci àddina rek, misaal bi gën a jege, nit koo xam ne bëggoo koo jëriñ, mu ñëw sa kër seet la, nga tëju ci biir, wax xale bi ne ko nekkuma fi. Sagam tëju nga nangoo koo gis rek, xam nga soxla bi mu indi du faju. Ndax soxla pour mu faju mooy nga génn gis ko, mais xijaab nga ko, xiiru nga ko, bëggoo koo gis. Comme bëggoo koo gis mooy ne soxla boobu du faju. Yàlla nag ñi nga xam ne bëggu leen a gis yëpp, yowmal qiyaam ñoom ñëpp kenn du ci dem àjjana, ñoom ñëpp safara lañ jëm. Waaw, ndax mahma waqaal xijaab waqaal azab. Yii yëpp wax lu sa yoon nekkul daf koy indi. Dugg itam ci deru deri wali yi daf koy indi. Moo tax nañ ci bàyyi xel Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal di wax loo xam ne suñu yoon nekku ci. Xadis bi daal danay jàngale makaarimul axlaaq bu baax a baax a baax, te képp koo xam ne nii seetantal nga ko bu baax ba pare jàpp ne say wax ci sa jëf la bokk, sa wax dana néew, te bu sa wax néewee rek nga mucc. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.